Lay ndeysaan. Ba boru gànket. Dinaa ñaan ñoom sëriñ ci niveau comité permanent bi ñu defal ma proposition benn calendrier par week-end. Week-end bu ne ñu programme ñaari conférence, waaw, ci benn ruq, waaw, ba Sénégal yëpp incha allah, balaa nawet bee dugg ñu jeexal région yëpp incha allah, ndax ñëpp a ngi réclamé, ñëpp a ngi réclamé. Waaw, Makhtar Diop bi bu Air Sénégal moomu ci gën a sonal. Waxee mu ni ma sëriñ bi nit ñi namm nañ leen, sarax ñu boo génn tuuti. Ma ne ko waaw, léeg-léeg jamono rek mooy xaw a xat, waaye nag ndeysaan incha allah. Kon nag incha allah fii ñu jëm nii danañu programmer jëm ci région yëpp, bu Yàlla mayee ñu mën boole ci Gambie ak Mauritanie it ñu boole leen ci incha allah. Waaw, kon nag na ñëpp takkuwaat kat te ñëpp parewaat incha allah. Kër Ngunte itam, waaw. Ndeysaan, maanaam bu ñu jógee rek wax ñoom sëriñ rek ñu boole leen ci biir programme bi incha allah. Kon nag programme yaa ngoog, ñu ngi koy pare. Bu ma paree ci nag ma def sama tournée nag à l'étranger. Dinaa def France, dinaa def Italie, dinaa def Espagne, dinaa def Portugal incha allah. Moo ci ma ne boole Belgique ma boole ko ci incha allah. Dinaa dem ba boru États-Unis incha allah. Kon nag na ñëpp takku rek bu soobee Yàlla, Yàlla ko Yàlla mottali, te Yàlla dolli sutura bi, te Yàlla def tawfiq bi, Yàlla na ñëpp fekke. Waaye nag ñi bëgg jël tariqa ñu tàllal seen loxo, bu ñu paree rek ñu joxe ñaan dugalaale ci yii yëpp. Ma di leen yëgal ni it sunu jigéen ba nekk Allemagne, soxna Sophie, mu ngay téléphoné jamono bu ne di associé waat ñun ci yëpp tabarkalla, di jotal nuyoom ak ziyaaram ak yëppam tabarkalla, pour wax la yitte bi mu am ak taxawaay bi ak fonk gi mu fonk li mu nekk. Dañu ma wax ci gannaaw ni téléphoné na ni dafay toxu, te comme dafay toxu te meuble yi mu yoroon ba mu nekkee chrétien ci la jëndoon meuble yi, te léegi dafay toxu ndax nekk gi mu nekk jullit, nekk ci geneen kër goo xam ni ma condition yi moo gën a dëppook nekk gi mu nekk jullit. Mu may laaj nag ndax meuble yu jëkk yi ndax sañ na pour yóbbuwaat ko ci fi muy toxu, ndax bu sañoon changé yëpp. Waaw, pour wax la yitte ba yegg foofu ndeysaan. Croix bi mu daan takk keroog bi muy tuub, dafa ñëw jël croix bi ni ma sañuma ko sànni, waaye comme yaa fi représenté yonent bi, représenté fi Isa, ma jox la ko yow nga garde ko. Waaw, ndeysaan. Waaw, tabarakallah ndeysaan. Kon nag ku am yitte, ku am taxawaay la. Waaw, tabarakallahu. Kon nag ñoo ngi ko sant. Dama am sama benn mbokk mu sarchida, intellectuel pur la, li nit ñi jàng la jàng ba yey kayit yi. Mu bind ma lettre fan yii ni ma waxal nit ñi ni leen ay fidèle fidèle ak yii jeex na, ñun nous ne sommes pas des fidèles, nous sommes des fanatiques. Waaw, wallaay ndeysaan. Waaw, mu ne ma ndax foye sa bopp baaxul. Waaw, te intellectuel pur la, li nit ñi jàng jàng na ko, li mu yor ci diplôme kenn yoru ko fii. Mu ne ma waaye léegi ay diw fidèle la ak yi, mu ne ay faux problème la. Mu ne ma nous sommes des fanatiques, ku mu neex lool la, ku mu naqari lool la. Waaw, daana tabarkalla, ñu ngi koy sant moom itam ci dégg gi ak ci yitte bi fa tabarakallahu. Ah, kon nag ma ngoog kalimaat yi moom du jeex tabarakallahu, xanaa ñu denc ko rek ba commencé waat ci liggéey yi. Du yàgg incha allah, ñu ngi ci mois de février léegi mu jeex. Dinaa wax ñoom sëriñ ñu commencé ci à partir de mi-mars, ñu commencé def déplacement yi jëmale ko ba mois de mai incha allah. Bu ñu ci mën a def rek ñu def ko, te def ko yu simple nag. Waaw, parce que ay ngane léegi yi du ci am, dañ koy def yëfu farata rek, bu ñu paree yeewi nit ñi incha allah. Waaw, kon nag Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla mottali ñëpp seen yéene fa tabarakallah, sunu magu daara yeeg, sunu nijaay yeeg, sunu jarbaat yeeg.
Sunu mbokku commission yëpp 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 ci biir daayira bi, kenn desul. Waaye itam ñu ngi sant sunu mbokku interprètes yi, ñooy dimbale nit ñi di leen defal seen interprétation pour ñi déggul yenn lànk yi. Mu mel ni itam am na suma mbokk yuy xaw a wokku tuuti, daa bëgg rek ku leen bàyyil xel. Boobu ba tey ñu ngi ñaan góor gi mu ñëw Touba. Waaw, ni bu góor gi ñëwul Touba bokk na la bàyyi boog yow nga ñëw bokk. Waaw, tabarakallah. Daan na yooyu yëpp dinañ ci waxtaan ak góor gi, yu bari waxtaan nañ ci maag moom incha allah. Daf ni woon ñu bàyyi ba ñu gàmmu ba noppi rek ñu yeggale ko fa tabarakallah. Mu mel nii rek ndeysaan wax na wax yu am solo, te yëpp nag mu ngi jëm ci nit day bu desewul lu dul dara dañ ko cay dimbale. Waaw, mooy itam am na ñu nga xam ne même bu fekkee ni jamono fay jaar rek ba am lu lëndëmit seen xol, ba dëgg Yàlla dara newu ca. Mu ni kon nag ñu suqali leen te wàllu leen farata la. Tax na kon nag maa ngi ko ciy déglu incha allah. Waaw, bu ko defee rek kon ñu tàllal bopp def ñaan yi, joxe werd yi. Bu ñu paree werd bi ku ne jàng fatiha ak juróom-ñetti lii la fi Qurayshin, comme ni ko góor gi waxe woon bi, tëje ko ak salaatul fatiha, def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan rek, di ñaan, di ñaan, di ñaan incha allah. Yal na ñëpp murloo yëpp fa tabarakallah ci barke góor gi. Ñu tàllal pour werde bi, bismillah.
صل يا ربي عليه وعلى أهل التفاني.
آله الغر مع الأصحاب قاموا للطعان.
في